Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi din. Faskere ñëw liggéeyal a Seexul Xadim ci xasida gi nga xam ne moo tudd Tasawudu Sixaar, yóbbalug ndaw ña nga xam ne ñoo jëm aljana. Tey ñaan suñu Borom may nu mucc ak njub daraje Ahmadu Bamba xasi. Kon ñu war a dalee ci wàllum asaka fi ñu tolloon rek. Sëriñ bi nee na boo xasee xam nag ne li nga am ci xaalis mat na nisaab ba asaka warta ji, soo koy génne la ca gën a gaaw mooy nga diviser ko 40, maanaam nga séddale ko 40 xaaj. Boo ko defee 40 xaaj, benn xaaj ba mooy tolloog sa asaka. Mel ni tey million boo ko yoroon, boo ko diviser 40, maanaam boo ko defee 40 xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon, te 5000 mooy asakay million. Mooy nga jàpp ne asakay xaalis kaaru fukkeel lay doon, te buñ ne kaaru fukkeel mooy loola nga def ko 10 xaaj, benn xaaj boobee nga defaat ko ñeenti xaaj. Boo ko defoo nit ñoo yemoo rek, ndax million boo ko doon séddale 10 nit, kenn ku ne 20,000 lay téye, te 20,000 boo ko defaatee ñeenti xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon. Kon jàppal ne booy génne asakay xaalis mbaa wurus, la gën a gaaw mooy nga diviser ko 40, lu génn rek mooy tolloog sa asaka. Ñàkk toxal gee mu wax nag mooy ñeenteelu farata yi, mooy fa alal ji nekk nga di ci génnee asaka. Su fekkee ne ku fa yelloo asaka nekk na fa, bul ko fa toxalee di ko yóbbu faneen foo xam ne sori na soriwaay ba ëpp 72 kilomètres. Lu mooy nag fi nga nekk am na ñu yelloo asaka, waaye nag dafa am barab boo xam ne moo gën a loru ci asaka ji. Kon da ngay joxe lenn li fi nga nekk, li ci ëpp nag nga yóbbu ko ca ña gën a loru. Mel ni ngay liggéey ca bitim réew, gis ne foofa am na fa ñu yelloo asaka, waaye nag fi nga bàyyi ko ci Sénégal ñoo gën a loru ci asaka ji. Kon da ngay joxe lenn la foofa, ndax foofa la waree. La ci ëpp nag nga yónnee si ko fii. Xeetu bay nag niki bay dugub mbaa laneen, bala caa asaka war day mat 6 barigo. Am na sax tollale yoo xam ne boo ko toppee dana ëpp 6 barigo, waaye daal mel na ni manees naa jàpp 6 barigo muy nisaab ci mbay. Nga xam ne kooka lam bay su matee 6 barigo asaka war ca, su ko matul asaka du ko war. Bay nag bu fekkee ne asamaan si mooy taw rek muy bay, bu xasee am lu mat 6 barigo mbaa mu ëpp ko, bu ko defee 10 xaaj, benn ba lay joxe asaka, téye juróom-ñeent ya. Su fekkee ne nag mooy suuxatal boppam la muy bay wala machine mooy suuxat muy fay nag machine ba, kon day joxe genn wàllu fukkeel. Mel ni su fekkee ne lambay daa doon ton te asamaanay suuxat, kon 10 barigo yi benn ba lay joxe asaka. Su fekkee ne moom mooy suuxat nag mbaa machine mooy suuxat muy fay, kon genn wàllu barigo lay joxe asaka. Lu mel ni nag xar ak bëy ak nag ay gëléem dañoo am ay teexale yoo xam ne neexut a gàttal, waaye nag ku ko soxla mën naa jël téere yi nga xam ne jàngale nañ ko ca, te muy téere yu bëree bëri. Bi ci gën a gàtt mel na ni mooy Ibnu Xaasir, waaye boo demee ci ar Risaala ak al Hisiya ak téere yu bëree bëri ani nañ ko ca. Suma xadd sakkaroo, topp tudd nañu laxaa ñeel asaka addaaba ay teggiin salaasatan ngir mu ñuy ñett to xasilu yooyu danañu amalee asawaaba yool ba. Waxiya ta ñoom tiibu nafsi mooy teeyuk bakkan, maanaam seddu xool rek fiihaa ca asaka ja. Summa an tëkkoonu, topp mu nekk mi wasati maalin bàyyeekoo ci tànneefu alal. Wasat day firi aw tànneef, mel na ni nga wax ko aw tànneef foofu moo gën a neex a xam ci diggu doomu rek. Xay so xan nag foofi xam ne gaar na saalisuha aji ñetteel seen asaturu moo di suturaal ga, maanaam làq ga xanil yooni wolis bëti nit ñi xaw far riyaa ngir ragal ngistal al muf di kay aji àggalee li xay bit diini jëm ci sikkal diine wala sikkus diine. Asaka waxaluñ ko ay sunna, dañ ko waxal ay teggiin. Asaka am na ñetti teggiin yoo xam ne soo koy joxe sàmmanteeg teggiin yooyu dana tax sa tiyaaba gën a bari. Ba ci njëkk mooy soxol sedd ci soxol sedd ca bu soxol tàngee ci lii de maa ngi koy joxe, waaye su ma ko ci bàyyi woon mën naa faj soxla sàngam mbaa nangam ak nangam. Da ngay jàpp ne Yàlla mi la jox lii seete lu tuuti tuuti ne la joxal ma kee nga xam ne maa ko xañ ci saa coobare, te yow mënoon naa laa xañ na ma ko xañee. Yow nag jox naa la ba ne la joxeel ma ci lii rek muy lu tuuti tuuti, loolu na ci soxol sedd yow mi koy génne, waaye bu ci am daray xol bu tàng.
Ñaareel ba, su fekkee ne alal ja dafa def ay qualité, am bu yemaay, am bu diggu doomu, am bu nekk aw tànneef, kon lañ gën a taamu lay teggiin mooy nga seet ba ca gën a baax di tànneef wa nga génnee ci asaka ja. Warul la nag, teggiin rekk la, sañoo koy génne sax ci qualité ba gën a yemaay, waaye am nga sañ-sañu la digg doomu nga xam ne gënta baax gënta yemaay nga génne ca asaka ja te téye la gën a baax. Waaye lay teggiin nag mooy nga génne asaka ja ca la gën a baax ngir sàkku tuyaaba, loolu teggiin la. Ñetteelu teggiin mooy soo koy génne, sooy génne asaka ji ba di ko joxe, kenn bañ koo gis, mbaa boog nga jox ko keneen mu joxeel la, bu fekkee ne ragal nga ne da nga ca bëgg ku la ca tagg mbaa dara. Nde sax asaka moom joxe ga day farata, su fekkee ne boo koy joxe ñu lay séen, du tax nga gis ca sa bopp, du tax nga bëgg ca aw tagg mbaa dara, kon nga fësal ko boo koy joxe moo gën. Ndax ku fàtte woon fàttaliku, ku sawarutoon ci joxe asaka itam nga soññ ko mu sawar ba joxe ni yow. Génne asaka nag bari na ñu koy def sax, waaye jox ko ku ko yelloo mooy xaw a jafe léegi-léegi. Moo tax kon koo xam ne xamul ña yelloo asaka daal, la ko gën a noppal mooy mu fekk koo xam ne am na xam akuk màndu, mu ne ko lii sama asaka, joxeel ma ko, mu joxeel ko ko daal moo gën a dal am xel. Faslun, li ab dog la, fil xajji, ci xaj. Faraidul xajji, faratay xaj, arbaxun, ñeent lañu, ladayhim, fa ñoom. Fal ula, ba njëkka ba, aniyatu, mooy yéene, alaama, ci kaw la nga xam ne yusraxo, def na ko yoonal, su mahdudi, topp na nga lim attawaafu, wërga, lil ifaadati, ñeel ifaada, saaniyatan, mu di ab ñaareel, laxa, ñeel ko, bi xayri fanadi, ci lu dul fen. Wasan yuna, ak sunug dox, bayna safa, diggante safa, wal marwati, ak marwa, saalisatul mahdoodi, mooy ñetteelug lañu lim, doona miryatin, ci lu dul weddi. Su mal wuqoofu, topp taxaw ga bi xarafa, teg ci xarafa. Istami, déglul, lii ñeel ma, istami lii da ko fee jaarale. Rabihatul arbain, mooy aji ñeenteel ñeenti ña, kun nekkal sa mahrifa, di boroomu xam. Aj Màkka am na ñeenti farata nga xam ne bu ca ñàkk rek aj amut. Bu ci njëkk mooy yéene, te ñu koy tuddee armal. Yéene jooju ñu koy tuddee armal faratale ci aj. Ñaareel bi mooy wër kaaba ga ñuy tuddee tawaaful ifaada. Dafa am wër boo xam ne dañ koy tuddee tawaaful xuddoom, wërug nuyoo. Kuy door a agsi Màkka, wër ga muy wër bokkut ak ifaada. Ifaada mooy farata, waaye tawaaful xuddoom moom waru gar la. Waru gar la woo xam ne soo ko bàyyee tuur deret rek mu daal di koy wecci. Tawaaful ifaada li ci ëpp moom ci bisu fikkeel bi ñu koy tuddee fii bisub tabaski ci lañ koy ëpp a def, waaye moom nag li feeg defoo ko rek doo yeewee ko. Ñetteelu farata yi mooy dox diggante safa ak marwa. Dox safa ak marwa mooy ñetteelu farata yi. Ñeenteel bi nag mooy taxaw xarafa ci boppam. Taxaw xarafa dafa rëy lool ci aj. Waxtu wañ ko war a defee muy guddi gañ ko war a defee, bu fekkee defoo ko ca bam raw la, aj raw na la, aj raw na la ci at mooma ba déwén nga ñëw fay si ko. Moo tax mu rëy lool ci aj ba addis ba ne alxajju arafatu. Faslun, li ab dogle, fii sunani yi, ci sunaam ya. Mu ñëw ci sunnay aj. Sunanuhu, sunaam ya moom aj, baa un baa lay doon, muy firi ñaar ci xarafe abajada. Ata boobu dikk na mu waxadaa ngir muy lu ñuy weetal, maanaam di benn tomb rek, min baax di yaa in, ci gannaaw yaa tantu ca suuf, laa fawqu, du caageenu ca kaw. Ursudaa, na nga jub. Sunnay aj dafa bëgg wax ne 12 la. Dangay bind yebbun, yaa di firi fukk, moo tax mu ne ñaari tomb ca suuf. Bul def ñaari tomb ca kaw, ndax boo defee ñaari tomb ca kaw muy taa day doon 400. Dangay def ñaari tomb ci suuf, teg ca benn tomb moom it muy baa, teg ca benn tomb moom it muy baa ci suuf, muy yebun. 12. Noonu la sunnay aji toll ci nim ko wàññee. Waaye nag sunnay aj moom léegi-léegi mën naa jaxal sam xel, ndax dañuy wax nangam sunna la te fekk na waru gar la woo xam ne soo ko bàyyee aj bi du yàqu, waaye am na alamaan guñ lay teg. Fa arbaxun, ñeent, min xaa, ci ñoom, yafxaaluha, dana leen def, yafxaaluha, danga leen def man, dana leen def man ka nga xam ne xajja, xaj na, bi ihtiraamin ànd aku wormaal la dal ihraami, fa armal ga. Xuslun, te mooy cangaay, yëkkoonu loolu dana nekk muttasilan, di aju jokk, bi ihtiraamin, ci armal, tajarrudun, aku sumeeku, anil maqiiti, waris lépp lu ñu ñaw. Famtasil, na nga topp ndigal, illa bi lubusi yi, ndara ci ak soloom, isaaran, taraxlaay, warida, ak làmbaay. Misluhuma, seeni kem la ñoom ñaar, naxlaani, yaari dàll. Raafiq, na nga àndaaleeg man ka nga xam ne xadaa, jubal na wala jub na.
Rabiatul arbain mooy aji ñeenteel ñeenti ña xendal xaw fii fa al imaamul xaw fiyu raddiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla, raddiya yàlla na doolee gërëm xanhu wëris ko. Man yàlla mi nga xam ne annaara leeral na jaw fii sama xol. Talbiyatun moo di wax labayka jaalibatun bu di aji ñoddee lil ajri jëm ci ab yool fii sunnatil mustafin ci suna su kañu nangu am tinoom. Alma barri kay aji baax alayhi yàlla doole nekk ci moom afdalu salaati ngën jaa dooli terali xéewal ga wasalaam ak dolli wóolu. Fii aalihi ci biir ñoñam wasan bihi ak ay saxaabaam alxurri ñi di ay sang alkiram ñi di way tedd. Bu ne su ne aj 12 da koy def ñetti xaaj, ñeent beru fee, ñeent beru fee, ñeent beru fee. Ñeent yu njëkk yi la wax ne ñu ngi aju ci armal. Booy yéene dugg ci aj gi ñeenti sunna yi foofu la ñu aju. Ba ci njëkk mooy bala ngaa armal nga sangu cangaay loolu nag ni ñuy sangoo farata rek ñoo bokk aw melo. Cangaay loolu nag daa war a sës ci armal gi. Boo sangoo ba noppi rek daal di julli ñaar rakan ndigam waxtu wa daga naan naafila te booy sëlmal ci ñaar rakan ña daal di dogu ci dugg ci aj ga. Cangaay loolu nga xam ne day sës ca armal ga mbaa nga ne armal ga day sës ca moom sunna la. Wasalaamu ala man ittabaal huda. Ñoo ngi tuba ga jégalu.